Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko dimbali ko moom Borom bi tabaraka wa taala ci dellu si ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala saraana si téere bi di Jawaami al Axbaar. Jawaami al Axbaar di téere boo xam ne dajale na si xadis yi nga xam ne boroom xam-xam yi daan nañ ko tuddee ne dafa bokk ci Jawaami al Kalim, di ay axadis yoo xam ne ay règle la ci diine, làmboo na ci xam-xam lu yaatoo yaatu, boroom xam-xam yi daan xër ci di ko dajale. Mu dajale woon ci téere boo xam ne 100 xadis la bu manqué benn, wëlbatiku saraa ko ci Bahjati Qulubil Abraar wa Qurrati Uyunil Axyaar. Ñu taxawoon ci xadiisu 32, di 32e xadis. Mu wax ci xadis bi: An Abi Saciidin Alxudriyi radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laysa fiima duuna xamsati awsuqin min attamri sadaqa, wa laysa fiima duuna xamsi awaaqin min alwariqi sadaqa, wa laysa fiima duuna xamsi dawdin sadaqa. Muttafaqun alayh. Lu jiitu ñu xam ne xadis bi ci règle bi mu ñëw di wax mooy ponk bu mag bi di azaka, ponk bu mag bi di azaka, azakay alal. Ñu waxoon ni dafa bokk ci ponki lislaam yi, bal li ñetteeli ponk ci ponki lislaam yi. Mu ne Borom bi tabaraka wa taala bariwaat na lu muy wax ci farataalu julli di ko lëkkaleeg li di azaka. Aqimu salaata wa Aatu zaka, dee leen taxawal julli di joxe lii di azaka. Azaka jooji dafa am ay alal yoo xam ne ci lay war, du alal yépp la ñuy génne azaka. Comme ni nga xamee ne dafa am ay charte yu war a daje ci alal ja ngir ñu mën see génne azaka. Kadalika Borom bi tabaraka wa taala bi mu ko farataale dafa tudd aw nit ñuñ ko war a jox. Loolu lépp jullit bi war koo xam, ba ponk bi saa su waree ci moom mu xam naka la koy matale. Xadis bi nag dafa bokk ci tegtal yi nga xam ne cosaan la ci bunt bi, tegtal yi nga xam ne cosaan la ci ponk bu mag bi, te mooy alal yi nga xam ne dañ ci génne azaka ak lan mooy nisaab ba, maanaam alal ji dafa war a am fu mu toll. Tànk tollul foofu azaka waru si, loolu lañu tuddee nisaab. Xadis bii nag di ñëw di wax ci ñetti façon ci alal, tànk tollul fii azaka waru si. Waxoon nañ ci jotaay yi weesu alal yi nga xam ne ci la azaka di war, jiital si lii di an naqdaan. An naqdaan di or ak xaalis, bu ñu xaalis mooy argent, loolu lañ tuddee an naqdaan, ak lu leen di remplacer, lu leen di remplacer comme kayit yi nga xam ne tey dañ koy jëfandikoo muy xiima, donte ne kayit boobu nga téye du or du argent, waaye dafa am njëg lu muy représenté. Kon ñaar yooyu azaka da ci war. Kadalika li ñuy tuddee bahimatul an'am. Bahimatul an'am mooy jur yi nga xam ne azaka da see war, di ñett, di gëléem ak nag ak xar ak gàtt.
Maanaam gëléem ak nag ak gàtt. Gàtt bu ñu ko waxee xar ak bëy. Alal yooyu azaka da ci war, waaye ci ay charte nañ ci ñëw, ndax xadis bi wax na ci xaalis muy argent, wax ci li nga xam ne mooy jur gi ci wàllu gëléem, waaye wax na ci pepp yi. Pepp yooyu di beneen façon boo xam ne dañ ciy génn azaka, ñu koy tudde alxububu wa thimaar. Alxububu wa thimaar, pepp yi nga xam ne azaka da ci war ak charte yi war a daje ñu war ci génne azaka, ak meññeent yi. Meññeent yi du yëpp la ñuy génne azaka, waaye lépp loo xam ne borom dañuy wax ne dañ koy natt, natt mooy kayil. Kadalika ñu koy dundee, loolu la ñuy génne azaka, pas loo xam ne dañ koy tuddee mooy ay fawakih la, watu mel ni xaal. Nit ñi toll nii bay nañ xaal ba xaal ñor, ñuy jaay ay xaal, ndax xaal lañ ci génne azaka? Déedéet, xaal du lu ñuy kayil, maanaam natt, waaye du lu ñuy denc di ko dundee. Ah, kon xadis bi ci ñett yooyu la ñëw di wax. Abu Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu nettali ko, jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xadis bi nag mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim, xadis bu wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi: laysa fi ma duna xamsati awsuqin min attamri sadaqa. Nee na lépp lu néew 5 wasq, dinañ xam 5 wasq ñaata lay toll lool. Nee na lu néew loolu rek azaka waru si, lu néew loolu azaka waru si, dinañ ci ak faram fàcce. Wa laysa fi ma duna xamsi awaaqin min alwariqi sadaqa. Kadalika ci wàllu xaalis, argent, lépp loo xam ne néew na 5 uqiya, awaaq mooy plurielu uqiya, uqiya, lépp lu néew 5 uqiya azaka waru si. Dinañ xam kadalika ci biir ci faram fàcce gi 5 awaaq yi muy 5 uqiya ñaata lay tolloo, waaye ñu xam ne bu ko néewee azaka waru si. Mu ne walaysa fi ma duna xamsi zawdin sadaqa. Képp ku yor ay gëléem kadalika bu néewee 5 rek azaka waru si. Ñeenti gëléem kooka génn azaka war ko. Koo xam ne ñeenti gëléem kese la yor, kooka génn azaka war ko. Waaye kañ la ko azaka di war? Mooy bu gëléemam yooye matee 5, bu gëléemam yooye matee 5, te booba gàtt lay génn, nañ si ñëw. Al-allaamatu Seydi rahimahullahu taala ci faram-fàcce xadis bi mu wax ne ishtamala hada alxadis ala taxdidi ansibati al amwal alzakawiyati algaaliba. Xadis bi dafa làmboo ak dafa ñëw di natt, maanaam di préciser li ñu tuddee ansiba, mooy jamu nisaab bi ñu leen wax sànq, nisaabu alal yi nga xam ne moom la ñuy génnee azaka lu baree bari, maanaam indiwul yëpp, indiwul yëpp, ndax fii tudd fi zahab, tudd fi wurus, or, te or dafa bokk ci ñuy génne azaka, waaye lii moo ëpp lu ñuy génne azaka di ñetti alal yi. Mu ne wallati tajibu fiha zaka, alal yi nga xam ne azaka daf si war, alxububu walthimaar, muy pepp yi ak meññeent yi, wal mawashi min al an'aami thalatha, ak jur gi ci ñett yi di gëléem ak nag ak xar ak bëy, wan nuquud, ak li ñu tuddee xaalis, wa ma yatafarrau anha min urud tijara, ak loo xam ne dafay soqeekoo ci li ñu tuddee urud tijara. Waxoon nañ leen am na alal yoo xam ne naam azaka waru si, waaye nit ki bu say commerce, bu siy commerce di si am xaalis, comme lu si mel ni muy liggéey ci jënd oto ak jaay oto, bu jëmmi oto yi ci boppam la Azaka di war ba saa su at mi dellu see ñu ne xoolal ñaata oto nga am nga génne benn oto bi azaka, déedéet. Wala ngay liggéey ci suuf, borom suuf si, ngay liggéey ci suuf si ñu ne la xoolal sa terrain yi ñaata la nga génn benn terrain, déedéet. Waaye comme da ngay commerce ci lool, comme da ngay commerce lool, at mu jot da ngay estimer alal jooju ndax yegg na ci nisaab. Nisaab bu boobaa nisaabu naqdaani nga koy nattee, muy wurus wala xaalis. Bu fa yeggee at mu jot nga génne ci azaka, ci xaalis bi nga génne azaka. Kon pa yooyu noonu nga xam ne ci ngay commerce, loolu ñu tuddee urudu tijaara. Mu commencé ci faram fàcce gi, mu ne amma zakatul xubub wa thimaar, bu ñëwee ci azakay pepp ak meññeent yi, fa inna nass hada alxadith anna nisaabaha xamsatu awsuq. Mu ne nas texte bi nga xam ne moom la xadis bi indi, xadis bi dafa ñëw ne pepp yi ak mbay mi tànk yeggul ci xamsatu awsuq azaka waragu si. Fa ma duna dalika la zakata fii. Lépp lu néew xamsatu awsuq, juróomi wasq, azaka waru si. Wasq mooy tolloog lan? Mu ne wal wasqu 60 saan bi saa'i nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Wasq nattukaay la, maanaam nattukaay bu rëy la boo xam ne dafay tolloog 60 saa. Saa ngeen ne saa moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan natte. Ñu ne la saa 4 mudd la, maanaam bu defaan ni loxoom ba mu fees ba muy ñeent, loolu mooy benn saa, loolu mooy benn saa. Léegi wasq bi dafay tolloog 60 saa, 60 saa ci saa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. 60 ya mooy benn wasq. Kon 60 boobu boo ko multiplier par 5 yim la wax, muy 5 wasq, moo lay jox lan? 300 saa. 300, 300 saa lay tollool. 5 wasq moo lay jox 300 saa. Tànk sa pepp boobu wala sa meññant yooyu yeggul ci 300 saa ci saa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, azaka warugu si. Saa nag boroom xam-xam yenn saay dina am tuuti différence ci di xool ñaata kilo la. Loolu en général weer koor bu jot ngeen dégg ko ci booy génne murum koor, ñu ne la bopp ne danga koy génneel saa, ñeneen ñi di ko yóbbu ci 3 kilos, ñeneen ñi di ko yóbbu 2 kilos, 3 kilos, même 3 kilos ñu ko wax loolu ixtiyaat la, mais saa masu 3 kilos. Al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala dafay wax ne bu dee ci tàndarma la ak yenn pepp yi, ndax it pepp yi daf ciy wuute. Booy natt tàndarma, wazn ba muy poids ba dafay wuuteeg saa boo si defoon dugub ba mu fees. Waaw, ba tax na al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala dafay wax ne saa ci digg doomu mu ngi tolloog 2,04 ci ay gramme, maanaam 2 kilos virgule 04. Léegi bu fekkee loolu lañ jël 2,04 boobu ñu multiplier ko par 300 saa lañ waxoon sànq, 300 saa, loolu moo lay jox 612 kilos, 612 kilos, juróom benni bërigo ak 12 ci ay kilo. Juróom benni bërigo mooy bërigo bu si nekk 100 kilo, 612 kilos. Tànka sa pepp boobu nga bay, te loolu nag balaa nga koy nattee noonu mooy boo demee, bu doon dugub la wala gerte la wala mboq la, boo demee ba defar ko ba mu set, ba sol ko ci ay saako, waa ni mu nekkee ci garab bi noonu wala ci ñi doo ko déqi ak ngooñ mi, déedéet. Boo déqee gerte gi ba bàcc ko ba defar ko ba pare, bu dee dugub lay noonu ba sol ko ci ay saako, boo amee 612 kilos, loolu azaka war na si. Bu matul loola azaka warul la.
Xooleen yërmande borom bi tabaraka wa taala. Kon ndekete azaka du baykat bu ne la war. Am na baykat yoo xam ne dañuy bay ba mbay mi, saison bi jeex, duñu am 600 kilos. Par exemple, bu bayoon ba nawet bi wàcc ba mu defar lépp muy 500 kilos wala 550 kilos wala sax 590 kilos, wala dinaan ko azaka waru. Yow xëy na lii, est-ce que lii dina la doy sax ci at mi yëpp sa dund? Wala boo si jaayee comme ñenn ñi nga xam dañ koy jaay ngir am alal, ngir am tuuti xaalis. Kon lépp loo xam ne pepp la ak gàncax gi, lii mooy nisaabam. Léegi nag loolu bu fekkee moom mooy nisaabam, ñaata la ci génne joxe azaka? Ñaata la ci génne? Kon al alaamatu Saadi rahimahullahu taala ne: fa man balagat xububu zarcihi aw magallu thamarihi hada al miqdaar fa akthar, kon bu matee 612 kilos jëm kaw, fa alayhi zakatuhu, kooka war na génne ci loola azakaam, azaka mbay mooma. Ñaata la? Fi ma suqiya bi maunatin nusful ushri. Bu fekkee mbay mooma yow yaa ko rooseel sa bopp, du mbayum nawet, yow yaa ko rooseel sa bopp ndox ma, ak moo xam foo koy jëlee, moo xam dangaa gas forage wala dangay xëcc sa dex ba di roose, di taal machine, maanaam sonn nga si roose, du asamaan see ko nandal. Bu boobaa nisful ushr ngay génne, maanaam 10 saaku yoo wàññi, 10 saaku yoo wàññi, benn saaku ba danga koy xaaj, mooy azaka. Xaaju dixième bi, xaaju dixième bi mooy azaka. Bu fekkee ne nag asamaan si moo, maanaam mbayum nawet la, asamaan si moo ko roose, sa wax dëgg fa Yàlla sa coono bariwu si, bu boobaa mu ne wa fi ma suqiya bi gayri maun al ushru, bu boobaa dixième ngay génne, une dixième ngay génne, mooy azaka bi. Maanaam 10 saako yoo wàññi benn ba azaka la, 10 saako yoo wàññi benn ba azaka la. Xoolal encore dee ma ne borom bi tabaraka wa taala xam ne lii danga see sonn, yaa doon roose di jënd par exemple peut-être carburant, di taal say machine, di roose sa tool. Bu baax sharia da lay bàyyi xel, bokkoog yow mi nga xam ne nawet bi nga bayee, kee ushru lay génne, yow nusful ushr ngay génne. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi ñëw ci al-Buxaari: fi ma saqat as-samaau wal uyuunu aw kaana athariyan al ushru, wa fi ma suqiya bin nadxi nusful ushri. Loolu mooy dalilu loola ci ne am na différence diggante ki roose ak ki nga xam ne mbayum nawet la. Kon loolu moo aju ci azakay pepp ak meññeent yi. Mu ne wa amma zakatul mawashi, bu ñëwee nag ci azakay jur gi, ndax wax na ci xadis bi: wa laysa fi ma duna xamsi zawdin, ay min al ibil, sadaqa. Boo ñëwee ci azakay jur gi, fa laysa fi ma duna xamsin min al ibili shay, comme ni ko xadis bi waxee. Képp ki nga xam ne nii lu néew ñeent, juróomi gëléem la yor, maanaam ñeenti gëléem wàcc, kooku azaka waru ko. Kañ la ko azaka di war? Mooy bu fekkee juróom gi, bu dee ay gëléem, ci ay gëléem lay kii, gëléem lay sàmm, juróomi gëléem jëm kaw, kooku la azaka di war. Te it ñu bàyyi beneen charte xel ci azaka yi jur gi. Gan jur la ñuy génn azaka? Mooy jur goo xam dañ koy sàmm. Wa fi saaimati l ibil, comme ni ko xadis ba inde, xadisul azaka. Wa fi saaimati l ganam, mooy jur goo xam dañ koy sàmm, pas jur goo xam danga ko yor sa kër di ko dundal, di kii, di ko jëndal xont. Saa su ne yaa ngi jënd ripaas, yaa ngi jënd ngooñ. Hada laysa saaima. Saaima mooy jur goo xam ne danga koy sàmm, dafay sàmmi, dafay sàmmi. Bu matee juróomi gëléem, nee na fa ida balagat xamsan fa fiha shaat. Bu fekkee juróomi gëléem la, bu boobaa saa su at mi dellusee, Shaat ngay génne, benn gàtt. Nee naa doo génne ci gëléem yi, mais gàtt ngay génne, xar wala béy. Loolu mooy juróomi gëléem. Thumma fi kulli xamsin shaat. Maanaam ak noonu ngay continuer, gëléem yi buy yokk, bu demee ba nekk 10 gëléem, ñaari gàtt ngay génne. 9 ba léegi benn ngay génne, 9 gëléem. Tant que matul 10. Bu matee 10 nga génne ñaari gàtt, bu matee 15 nga génne ñetti gàtt, bu matee 20, 20 gëléem, nga génne ñeenti gàtt, ba 24 gëléem, ba 24 gëléem doo génne lu dul ay gàtt. 24 gëléem ñaata ngay génne? 4 ba léegi. Mais bu xasee ba mat 25 ci ngay commencé di génne nag ci gëléem yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu matee 25 gëléem, bu boobaa nga génne ci li ñuy tuddee bintu maxaad. Bintu maxaad mooy gëléem goo xam ne matal na at, gëléem goo xam ne am na at, gëléem gu am at nga ci ngay génn. Maanaam loolu moo gën a néew. Mën nga génn lu ëpp lu am, mais la sa gën a néew mooy na am at, at mi na mat. Loolu mooy bintu maxaad. Loolu kañ la? Bu matee 25 gëléem ba muy mat 35 gëléem. Bu matee 25 gëléem ba muy mat 35 gëléem, bint maxaad ngay génne, muy gëléem goo xam ne at la am. Bu demee ba mat 36 gëléem ba muy mat 45 gëléem, nga génne li ñuy tuddee bint labuun. Bint labuun ci doomu gëléem yi la bokk, waaye mooy gëléem goo xam ne 2 at la am. Arab yi gëléem at mu toll rek amal nañ ko tur. Xam ngeen ku nekk ak sa la ngay yëngu, comme ñoom gëléem moo doon seen alal, ñu gënoon a gëléem li mu am ci ay tur ak i melokaan lu bari la, moo tax at mu toll rek am na nu mu tudd. Gëléem goo xam ne 2 at la am, ñoom ñu ngi koy tuddee bint labuun. Bu boobaa kon bint labuun ngay génn bu xasee ba mat 36 ba keroog muy mat 45 gëléem, gëléem gu am 2 at kon ngay génne mooy azaka. Bu xasee ba mat 46, boo amee 46 gëléem ba 60 gëléem, 46 gëléem ba 60 gëléem nga génne li ñuy tuddee xiqa. Xiqa mooy gëléem goo xam ne 3 at la am. Lu tax ñu tuddee ko xiqa? Ay xoqa laha an turkab wa an tatruqaha al faxl. Gëléem googu jot na léegi ñu mën koo war, dëgër na, ñu mën koo war, mooy xiqa. Kadalika jot na gëléem yi tëbu ko. Bu boobaa gëléem gu am 3 at ngay génne, mooy ñaata? 46 ba 60 gëléem. Wa fi 61, bu xasee ba mat 61 gëléem, 61, ba keroog muy mat 75 gëléem, jazaa ngay génne. Jazaa mooy gëléem goo xam ne 4 at la am, 4 at la am. Bu tollee ci 76 gëléem, 76 ba keroog muy mat 90, 76 gëléem, bu boobaa ñaata laa mujjee wax léegi? 76. Wa fi 76 binta labuun, 76, 76, ñaari bint labuun ngay génn. Bint labuun mu la waxoon sànq mooy gëléem goo xam ne 2 at la am. Kon bu matee 76 ba keroog muy mat 90, ñaari bint labuun ngay génn, ñaari gëléem yu am 2 at. 91 ba 120 gëléem, ki nga xam ne ay gëléemam 91 gëléem la ba 120 gëléem, kooku mooy génne ñaari xeqa. Ñaari xeqa, xeqa waxoon naa moo am 3 at, ñaari gëléem yu am 3 at ngay génne. Fa ida zaadat ala 120 wa 100 Fa fi kulli 40 bint labun wa fi kulli 50 xiqa. Bu say gëléem baree nag, bu dee pël nga, bari ay nag, bari gëléem, bu xasee ba ëpp 120, bu xasee ba ëpp 120, léegi da ngay xool 40 gëléem yu si tegu rek nga génne bint labun, 50 gëléem yu si tegu rek nga génne xiqa. Noonu lañu xisaabee zakat. Li commencé 120 ba 1000 ba ëpp ay 5000 gëléem, ah, wa ila ma sha Allah. Yow daal xoolal 40 gëléem yu ne génneel ko bint laboon, 50 gëléem yu ne génneel ko xiqa. Waadax xisaabu zakat al ibil. Ah, nag dañoo am ngay gëléem moom. Nañ dem si nag, moo fi gën a bari. Wa amma nisaabul baqar, bu fekkee ñoom Muhammad la borom nag yi, 30, yaa ngi commencé génne azaka bu nag yi matee 30. 29 nag ku ko yor di ko sàmm, azaka warul. 29 nag ku ko yor, azaka warul. Waaye boo xësee am 30 nag yuy sàmm, li tax ma naan yuy sàmm mooy la ma la wax sàmm, ndax tey di nga gis ñoo xam ne yor nañu ay nag di ko yar ci kër yi ngir meew wala ngir di si commerce, ay nag élevage wala yu mel noonu. Du nag yooyu la azaka war, même bu fekkoon ëpp na 30. Waaye commerce gim si commerce, bu fekkee da si commerce di si am alal, di si am xaalis, loolu la ñuy xool at mu jot mu estimé xaalisam, génne sa azaka. Waaye nag yi ñuy génne azaka mooy saaima, ni ko xadis bi waxe. Kon boo xasee ba am 30 nag, ci ngay génne tabii aw tabia, sell bu am at, góor wala jigéen. Tabii mooy nag woo xam ne at la am, tabia bu dee jigéen matal na at, moom ngay génne azaka ci 30 yooyu. Bu dee 40 la, bu dee 40 nag nga génne li ñuy tuddee musinna. Musinna ci nag yi mooy nag bu am 2 at, nag wu am 2 at. Nag moom yomb naa compter wala xool ñaata moo ci war si 30 yu ne tabi nga génne wala tabia, 40 yu ne nga génne musin. Nag noonu rek la, 30 yu ne génneel nag mu am at, nag wu am at. 40 yu ne génneel musinna, muy nag wu am 2 at. Loolu moo aju ci nag yi. Ganam bu dee gàtt yi la, kadalika la gën a néew nisaabam mooy 40, 39 xar ku ko yor di ko sàmm wala béy, azaka waru si. Tànk matul 40, azaka waru si. Bu demee ba mat 40 nag, ci la azaka di war. Te 40 gàtt yooyu noonu, benn gàtt nga ciy génne. 40 gàtt yooyu, benn gàtt nga ciy génne ba keroog muy mat 120. Kon nga gis diggante 40 ba 120, benn gàtt ngay génne, benn gàtt. Moom la wax fi mu ne: wa amma nisaabu alganam fa aqalluhu 40 wa fiha shaat wa fi 121 shaatan. Tànka matul 121, 121 gàtt ci ngay commencé génne ñaari gàtt. 121 gàtt ci ngay génne ñaari gàtt ba keroog ngay amaat tamit 201, maanaam 201, ñaari gàtt rek ngay génne. Bu boobaa bu matee 201, wa fi 201 thalatha shiya, 200 ak 121 ñooyam, maanaam 121 ba 200 ñooyam. Waaye 201 ba nu mu tuddati, maanaam 201 nga génne ñaari gàtt, afwan, thalatha.
Ñetti gàtt. Bu xasee ba mat loolu nag, par 100 ngay xool, fi kulli mi'atin shaat. Bu xasee ba mat lim booba muy 201, nga xam ne ñetti gàtt ci war, 100 bu si tegu rek nga génneel ko benn gàtt, 100 bu si tegu nga génneel ko benn gàtt. Maanaam ki am 500 gàtt, ñaata lay génne? Cinq. Yomb. Mu ne la nag, wa ma bayna al fardayni yuqaalu lahu al waqs, yuqaalu lahu waqs, moom la ñu wax sànq. Diggante ñu ne la bu yemee fii ba yem fii, diggante boobu la ñuy tuddee waqs, nga xam ne dara waru si. Par exemple diggante 40 ba 120, 40 benn ngay génne, 41 ba 120 loolu waqs la, même chose ngay génne. Laa shay'a fihi bal huwa afwun, neen dara waru si, dañ la koo jéggal, dañ la koo jéggal, afu. Kon loolu moom moo aju ci azakay gàtt yi, muy xar ak bëy. Xar ak bëy it kon neex naa calculer azakaam. Mu ne wa amma baqiyatu alxayawaanaat, boo ñëwee ci yeneen animaux yi, lu si mel ni alxayl, nee na fas, wal bigaal ak berkel, wal xamiir ak mbaam yi, wa gayriha ak yeneen donte lañ dañ koy jëfandikoo, fa laysa fihi zaka, loola azaka waru si. Azaka mi ngi war ci bahimatul an'am ñu noonu sànq, muy nag, gëléem ak xar ak béy. Fa laysa fihi zaka illa ida uidda lil bay'i walshira, te mooy la ma junjoon sànq. Lu dul ne yow ci fas yooyu da nga ciy commerce, da ngay jënd fas di jaay, wala ci mbaam yi da nga ciy commerce, ngay jënd ay mbaam di jaay. Bu boobaa du jëmmi mbaam yi ngay génne azaka bi, waaye alal jooju ngay circuler ci la ñuy xool at mu jot nga estimer sa commerce boobu, daal di ci génne azaka. Kon loolu moo aju ci azakay jur gi. Mu ne wa amma nisaabu nuqud, bu ñëwee nag ci li mu wax ci xadis bi ci xaalis, muy argent, daf fee wax ne tànk matul xamsu awaaq, muy 5 uqiya, azaka waru si. Uqiya mooy tolloog nee na 40 dirhaman, 40 dërëm la uqiya, 40 dërëm lay tolloog. Uqiya bu jëkk maanaam xaalis la, xaalis boo xam ne ci xaalis lañ koy defare. Dirham, dirham ci argent lañ ko daan defare, dinar lañ daan defare ci wurus, or. Dinar or lañ ko daan defare, dirham argent lañ ko daan defare. Léegi 40 dirham, 40 dërëm, waxuma dërëm suñ dërëm yi de, dirham, 40 dërëm yooyu mooy benn uqiya. Tamit tey di ngeen dégg ay réew yoo xam ne uqiya la ñuy jëfandikoo, comme Mauritanie, uqiya, uqiya la ñu bind ci kayit bi, uqiya, wala ci xaaj kii bi ñu koy kii di koy wax ugiya, ugiya. Loolu taxul ñuy wax, mais uqiya bi tax ñuy wax mooy bi daan tolloog benn uqiya bi daan tolloog 40 dërëm, 40 dërëm. Te loolu pour yombal ko, boroom xam-xam yi ñu ngi ko natt daal ci gàttal, 40 yi boo ko multiplier par cinq moo lay jox lan? 200. Moo tax nga daan dégg ñu naan la 200, ah, maanaam 200 yu ne ñu ne la 5 dërëm nga ci génne. Waxuñu su 200 1000 francs de. Léegi 200 dirham, ok, 200 dërëm, 200 dërëm mooy nisaabu argent. Loolu nag mi ngi tolloog ci waxil allaama Ibn Uthaymin ak borom yu bari, ñu ngi koy natt ci 595 grammes, 595 grammes argent. Loolu mooy nisaabu xaalis. Waxoon nañ leen bi ñu waxee ci or, nit ki bu bëggee xam moom li mu denc banque ndax mat na nisaab am déet, wala li mu denc ci kër ga sax, te pas banque rek, bu fekkee sax sa suufu njëg naa nga ko denc wala suufu lal li nga denc, boo bëggee xam ndax mat na azaka am déet, waxoon nañ la imma nga multiplier ko par Gramme or wala gramme argent. Bi ne nee or nag dafa bari ay façon, xoolal bi gën a digg doom. Ci or waxoon naa rek 85 grammes mooy nisaab bi, mais argent 595. Boo laajtee gramme argent ñaata la, ñu ne la gramme bi de lii lay jar, nga multiplier ko par 595, di nga xam yow la nga denc ci xaalis. Comme kayit yi ñuy yor mooy représenté loolu, di nga xam ndax mat na nisaab wala na matul nisaab. Bu fekkee mat na 595 grammes, bu boobaa la sa rubu al ushr di war. Rubu al ushr moom laa la wax léegi ne la, nga dégg ñu la daan wax ne la kon 200 dërëm 25 si war. Loolu mooy 2,5%, 2,5%. Maanaam boo dencee 1 million ba at mi fekkaat ko fi, 25 000 yi ngay génne, 25 000 ngay génne joxe ko azaka. Waaw, moo tax mu ne la wala budda fi jamiiha min tamaami alxawl, muy charte bi ñu waxoon ci yëpp nag. Mu la wax nee na faaw at mi fekkaat ko fi. Alal jooju da nga ko yor ba at mi fekkaat ko fi, jur googu at ba at nga koy estimer, xool, génne ci azaka. Ba mu des leen, nee na illa alxubub wa thimaar, ba mu des lu aju ci wàllu mbay mi. Mbay mi moom borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne wa Aatu xaqahu yawma xasaadi, na ngeen ci génne àq ba sa war muy azaka ba ngeen góobee ba noppi. Kon nit ki bu bayee ba góob, sa saasa lay génne azaka bi, ba mu naan at ba at, maanaam day toog ba déedéet, boo góobee rek. Ba mu des yeneen alal yi. Yeneen alal yi kon ba at ba at nga ciy génne azaka. Bu fekkee denc nga ko fa ba at mi fekkaat ko fi, li ñu tuddee xawalaanul xawl, at mi fekkaat ko fi ci la ci azaka di war. Mu jeexalee ko mu ne fa hadihi asnaafu al amwal tajib fiha zaka. Wa amma yii mooy alal yi nga xam ne ci la azaka war, ñi nga xam ne nag ñoom lañ ko war a jox. Fa lil asnaafi thamaniya almadkurina fi qawlihi taala, muy juróom-ñetti nit yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala wax na leen ci laaya ja: innama alsadaqatu lilfuqarai walmasakin walcaamilina alayha walmuallafati qulubuhum wa fi rriqab walgaarimina wa fi sabilillahi wa ibni sabil faridatan min allah wallahu alimun hakim. Ci Tawba, borom bi tabaraka wa taala wax nañu ñan lañu war a jox azaka. Buñ ko waxee woon, azaka du maanaam boo ko génnee rek n'importe ki nga koy jox wala déedéet, dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko moom. Ñooña di juróom-ñett ñi mu lim ci laaya ji ne innama sadaqaat, lii di azaka yi ñii ñoo ko moom. Innama dafay firi xasr na, maanaam ñii rek la, du ñeneen. Ñam sa jiital mooy alfuqara, di way ñàkk yi, pauvre yi, teg si wal masakin, di miskin yi. Miskin moom it amul, waaye moo tane faqir. Faqir moom boroom xam-xam yi ngi tàqale, maanaam ñi lay wax ne suñ leen boolee am na différence. Boo leen buñ ne faqir ak miskin, boobaa dafay am différence. Donte ne buñ ko boyalee yenn saa yi ñu tudd faqir kese, miskin mën na see dugg, wala ñu ne miskin kese, faqir mën na see dugg. Waaye buñ leen lëkkalee ne faqir ak miskin, faqir moo gën a sonn, mooy ki amul dara dara dara, ko faqir la. Waaye miskin am na, waaye li mu am doyu ko, li mu am doyu ko. Ñoom ñëpp a aajowoo asaka, ñoom ñëpp a aajowoo asaka. Wala amilina alayha mooy ña say liggéey, ñay liggéey ci asaka bi, seen waxtu yëpp ci lañ koy def, di recenser, di dem ci àll beeg, di xool borom jur yeeg, loolu mooy seen liggéey. Ñoom ñooñu yeeyoon nañ ñu jël ci azaka bi jox leen. Wal muallafati qulubuhum mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a toogloo seeni xol ci lislaam, maanaam xëy na kuy doog a dugg ci lislaam la, ñu bëgg koo wan taarub lislaam wala mbaaxub lislaam ba jox ko ci azaka ci loo xam ne dina ko téye ci diine ji. Wa fi riqaab, wala ci goreel ci ay jaam, azaka mën nañ see goreel ay jaam. Wal ghaarimin, ñi nga xam ne dañoo am ay bor, dañoo gàddu ay bor, ñu fayal leen ci seen bor yooya.
Wa fi sabilillah, ak di ko def ci li nga xam ne mooy jihaad ci yoon Yàlla subhanahu wa taala, azaka mën nañ ko see def. Wabni sabil mooy koo xam ne da doon tukki wala mu tukki fenn daal di fay lan, amul lu ko yóbbu, amatul lu ko yóbbu fa mu jóge woon. Kooku Ibnu sabil la, Ibnu sabil la. Mën nañ koo jox ci azaka loo xam ne dina si mën a yeggali yoonam woowa, wala dina mën a ñibbi fa mu jóge woon. Ñii mooy juróom-ñett yi nga xam ne ñoom la Borom bi tabaraka wa taala wax ne ñoom lañu war a jox azaka. Boo ko joxee kenn ci juróom-ñett yi, wàcc na la. Waaye borom dañuy wax ne saa su ne xoolal ñi ko gën a yeyoo ci juróom-ñett yi nga jox leen ko. Borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee juróom-ñett yi ba noppi dane faridatan min Allah, lii day farata la ci Yàlla subhanahu wa taala farataal, lu Yàlla farataal la. Te moom borom bi tabaraka wa taala alimun hakim, mooy ki nga xam ne xam-xamam ëmb na lépp, mooy aji xam ji waaye aji xereñ. Xereñam foo ko natt weesu na fa, ba si la yoonalee jaamu Yàlla ju màgg ji nga xam ne ak rafetal la jëmale ci mbindeef, sa moroomu mbindeef, waaye ak laab la gu lay laabal, bal sa yokkute la kadalika ci àllaaxira, ndax loola ngay génne sa alal ak nii mu néewee, ni mu tuute, ngeen gis ko ci ni ñi génne azaka, ni mu tuutee, noonu la ko borom bi tabaraka wa taala di fulandee sa fa moom, ba ëllëg boo ko gisee mu màgg lool ba doo ko xàmmee. Waaye noonu la lay laabalee sa biir bii, di la setal, comme ne ko borom bi tabaraka wa taala waxe woon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Del jël ci ñoom li nga xam ne mooy azaka, loolu da leen di laabal, di leen tazkiya, laabal biir ak biti ci jikko yu ñaaw yeeg feebar bi di nayu xol ak takkoo ak alal, da koy raxas ci yow, da koy dindi, waaye daf lay tazkiya, di la jegeel sa borom tabaraka wa taala. Kon ponk bu mag bi nga xam ne mooy ñetteeli ponk lislaam, moom la xadis bi ñëw di wax fan la alal ji war a toll ba ñu war ci génne azaka. Waaye jullit bu nekk war a xam ne ponk la ci lislaam, ba mu fonk ko, war koo génne saa su jotee, mu bañ koo sàggane. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.